Dañ laa bañ, bugguñu la. Man maay première, je l'assume. Bugguma la gis sax ci photo. Wallahi billahi, bugguma la gis sax ci photo. Man
Pa Yamba, yow Pa Yamba, bàyyil yamba gi da ngay def de. Yow soo bañee Seydina Ousmane Sonko, yow lu mu koy wàññi? Yow Assane, kii da nga koy bañ muy gën di avancer. Mbëru Yàlla instant bi moo toog si kaw, mooy son excellence président de la république. Mënoo si Papa Ndiaye. Yow paa bu dof, bàyyil yamba gi. Soo amoon koy mere, koy mere sa carrière, yow si sa bopp ngay mere sa bopp. Yow nga dem ba États-Unis, ñii di jaay ay Nicaragua, rey seen bopp, au lieu nga liggéey, di saaga, di saaga ba ñu ne la coppet yóbbu la si ñànk tañ ba nga torox. Te man dama laa yërëm, Pa Yamba, dama laa yërëm, parce que kii ngay bañ buur na Yàlla yéen ñaar si tali nga wàcc te billaahi boobaa da ngay xaar. Mënoo si Papa Ndiaye, muy yow muy keneen, yéen ñu ko bañ yëpp. Kii da day jalonné, kii day gouverner, kii day yëngal, kii day jubbanti réew mi, da koy jubbanti ba mu jub xoj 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 na raayi jub ak kan Seydina Ousmane Sonko. Lu leer ni mi di laa leen wax. Yow daal yaa bañ su la sa affaire la, mais ka nga bañ de moom mooy borom Sénégal. Billaay wallaay, mooy borom Sénégal.
Bugguma la gis sax ci photo. Wallahi billahi, bugguma la gis sax ci photo. Man damaa bëgg di gis ay nit yu am kóllëre.
Gars yi, Assane Diouf, xamal la moo ko dal. Ah, xamal lu ñuy wooyee cobaye. Cobaye mooy ñoo xam ne en fait dinañ leen utiliser pour une cause, mais en fait yow amaluñ la benn njëriñ après c'est par rapport ak yow principe yi ngay doxee. Dafa mel ni ma jël exemple, jumaa ji am problème quoi, jàkk ji am problème, léegi am ay xeex yu ñu war a def quoi. Xam nga léegi gainsman yi, sàcc yi, borom ñaari tur yi, suñu ñëwee ne dinañ xeex ci cause jàkk ji, mais suñu xeexalee jàkk bi, est-ce que waa jàkk bi dañuy génn ne non, yéen ay gainsman ngeen, doo leen ñu xeexal? Non, non, duñ leen xeexal waaye.
Ne ko booyu gaa yi moo nekk nii, kii mooy booyu gaa yi. Su ma ko doon classé ak vertam ne baykatu warga, yow moom ba ma la doon classé ci baykatu warga yi, warga Seex Baaba laa lay jox. Xam nga warga Seex Baaba daa xeewi, waaye yaa ko gën a xeewi. Yow da ngaa xeewi te yëgoo ko, looloo gën a bon nga xeewi te yëgoo ne da ngaa xeewi. Warga Seex Baaba rek nga may nuru la sa vert.
جاكم خاطر ورقة الشيخ بابا العالم يبغوه، ورقة الزينة، ورقة الشيخ بابا يبغى يبغوه، ورقة الشيخ بابا يبغى يشربوه.
Xeex bi su réglé woo ba pare ba jàkka ji nekkaat ci mbiram, est-ce que ñooñu dañ leen di jël naan leen kaay leen nodd wala ñoo leen ngeen doon imam? Mënul nekk, mais mën nañ leen woo ne leen bàyyi leen ci li ngeen nekk, ngeen ñëw adapté wu, ngeen ñëw julli et tout. Léegi ñoom dañoo ñëwoon di àndal waa Pastef di xeex Ousmane Sonko. Jamono bi muy am problème, ku ñëw naan di ko xeexal, mais mënul la dàq ak loo munti doon. Soo doonee kon doon dof, yor bopp kopp, di lay bàyyi nga xeex, mais heure choix normal mooy principe su jotee mënuñu la jël parce que yow ko bàyyi nga, yow lan leen lay doyee? Après mu naan coloré di nga wan na lan moo tax mu bañ ko, parce que il pensait que il était quelque chose, un insulteur. Yow loo toj, loo mën a gérer sa dëgg PCA su mënu ko gérer. Léegi nag loolu moom doomu ndeyam mooy kii échoué rab bi, ki nga xam ne islam lay woote, mais keroog foto woon na ak ki saaga yonente Muhammad, ki nga xam ne islam lay woote, mais ki mu fan bokkul ak moom diine islam. Xam nga lu ma ñoom ñëpp xamuñu ay cobaye leen, kenn soxlawu leen. Loolu moo tax ñu jàppal en. Vous pensez quoi, dëkk bi ni muy war a dérouler da ngeen si am place? Non, non, yéen booy Pastef yi nga xam ne ñoo leen ëpp niveau, mën leen a gérer yenn établissement sax, woowu ñu leen sakatuma yéen. Donc nit da ngay xam sa bopp. Loo leen yaakaaroo lan mooy coloré? Coloré par rapport à quoi? Saaga nga ndey kay pour cause Ousmane Sonko, c'est fini, c'est fini. Loolu rek nga mën de, lii rek nga mën. Donc dimbali ñu waay.
Moom bu ñëpp dee wax, da ngaa war a féetewoo noppi, ndax da ngaa ñàkk fayda, ñetti dërëm manqué nga trop. Yow yaay booyu gaa yi, yow booyu Barthélémy Dias nga nekk, booyu Bougane, yow booyu gaa yi nga. Yow lii dafa ñaaw sax, paa bu tal na yow nekk booyu gaa yi, fu ñu jëm nga topp seen ginnaaw ak sa verte ne baykatu warga ngay taxaw tey di am lay décanté naan waaw li ñuy changé ministre bi. Yow ñu ngi fi, yow xam lu ma yaaxal ci yow Assane Diouf, amoo personnalité, amoo fulla, amoo fayda. Yow nit ñi dañuy xëy di avancé, ngay xëy di dellu ginnaaw. Yow ku nekkoon États-Unis di liggéey, heure bi su seen su soo meloon na nga war a mel, yaa ngi yor ci oto yu baax yi, yor ci kër yu baax yi, di dimbali askan bi, waaye defoo ko ndax amoo palpa, amoo place. Wax ngaa wax a wax a wax ban diree la Europe, États-Unis, indi la Sénégal fii.
Ngay mbarti mbarti, amoo liggéey, xëyoo, goroo, yettoo, booyu gaa yi nga. Yow moom booyu gaa yi nga yow te ngay topp ci ginnaaw. Fu ñu dem nga toog sukk, amoo looy wax. Yow bu ñëpp dee wax da ngaa war di noppi. Fii nag ay affaire de bandi bandi loog affaire de dof dof lu yi fi amoon amatu fi de. Fii ku fi mbaam mbaam lu ñu lawbe lawbelu pour muy leer. Affaire de ay kii amoo fit, ay affaire de yi ngeen fi doon def ay jamono, loolu amatu fi de, yooyu dootu fi jàll de. Bàyyi ba nga def sa bopp bi nit. Voilà, ngay jéem a jaay rëy làmmiñ di génn di am looy décanté, ah, di taxaw di wax. Yow saaga nga fi Macky Sall, tey taggaan nga Macky Sall. Yow ñu ngi fi doon xas ñëpp démb, koo fi xas rek ànd nga ak moom. Yow saaga nga fi Youssou Ndour, saaga Bouba Ndour, te yaa ngi àndaat ak ñoom. Yow koo fi saaga rek àndaat nga ak moom. Amoo principe, wutil principe sëñ bi. Yow temps bi dala fee bàyyi yow.
Waa ndeysaan gars yi, Assane Diouf, ah, foog naa nag affaire yi ngay jël ñoo lay commencé di la indil ay dépression. Ñii dañ lay saraxe fi mu toll nii APR, yow yaa des seen ab sarax fi mu toll nii. Benn sarax bi rek moo des waa APR muy yow. Tey ngaa dal jàmm rek. Bu dee xorom nga yor, ñu ngi fekk kaani toog ak moom. Ma ne patriote yi ñoom ñooy Banque mondiale, loo indi ñu wecc la. Tey ngaa dal jàmm rek. Ma ne tey ngaa dal jàmm. Sa fërti fërti jeeg përti përti ji di dal amul benn njëriñ. Dalal rek. Bu dee xorom nga yor, ñu ngi kaani gu wex xat toog ak moom. Kon nag dalal ak jàmm te nga xam ne ñun ak yow du combat, ñun ak yow du combat. Ndey mbili gi tontuwul nag, mais am na ñu ko mën a tontu, am na ñu ko mën a waxal, ndax booy saf laa ma ñu ngi fi. Booy saaga booy la dàq saaga, booy xorom booy la dàq kaani. Kon nag dalal ak jàmm rek, da nga xam ne fii doo fi am tus. Sa waay yow sarax nga rek, te bientôt di nga tëj ci gémmañ nag, incha Allah.
Gaay ay dealer bu ñuy ànd, deal bi su kalaatee, ku ne day xool nu mu jaar mujjee di war moroomam. Ñii loolu moo leen dal. Dañoo ne woon ñoom ñooy journalistes yi gën a mag ci Sénégal. Information yi dañ koy am yoo xam ci gouvernement bi lay jóge, mais bu démb bi dafa wane ni ñoom gouvernement bi amuñu ci benn information, dañuy wax nii rek di waxee seen xel. Remaniement am na ba pare ñu koy doog a yëg. Gaa yi ñi fi nekkoon ak ñii du benn. Bàyyi leen naxaate bi, ñun comprendre nañ de. Bàyyi leen naxaate bi. Seen sortie yi ngeen def yëpp da ngeen di inventé di wax rek, mais li ngeen di wax amul lenn lu ci seen lu jóge ci gouvernement bi ñëw si yéen. Zéro. Nekkoon ngeen journaliste yu mag jamonoy Macky Sall, mais bii yéen a gën a nekk xale ci journaliste yi. Foog ngeen nangu loolu. Béy wéy na mbuus baay.
Ñu ngi seetaan noo xamante ni ëllëg yoon mën na ci dal suñu kaw ñun ñëpp pour non assistance à une personne en danger, te Yàlla sax mën nañu cee mere, parce que nag Abdou Karim Gueye nii ñu ngi koy seetaan, mais soxla nañ dimbal. Kii il est complètement parti, dof na complètement. Kii moom kaawam neexatul la lijjanti. Abdou Karim Gueye ñi mu doon xas démb ñëpp, Tunkara, Moustapha Diakhaté, Barthélémy Dias, TFM ak Youssou Ndour, ñooñu lay ragal seen ginnaaw tey. Ñi mu daan gërëm démb tamit te ñoom lay compte tey den xeex. Man xam nga lan mooy sama problème sax, mooy Abdou Karim lan lay xeex? Ku ko xam na ma ko wax. Ku Abdou Karim lan lay xeex? Gars yi nañ jàppale kii ñu yóbbu ko fan.
Dafa am loo xamee ni dogalub suñu boroom la. Weddi ko mooy weddi li Yàlla dogal. Xool Ousmane Sonko, xool ko bi mu yeggee Abu Dhabi. Nii nii mu ngi Abu Dhabi. Xoolal bi mu yeggee, façon teeru bi ñu ko fa teeru. Même ñi nga xamee ni bokkuñook moom sax am réew, dañ koo fonk, parce que dañoo xam ni kii ku bëgg réewam la, ku gëm boppam la. Du ma wax sax gëm boppam, parce que nit Yàlla lay gëm, mais ku xam boppam la. Loolu moo tax fu mu mën a dem ci àdduna bi dañu koy teeru comme ni ñuy teeroo président. Premier ministre la, mais fu mu mën di dem dañu koy teeru comme ni ñuy teeroo président. Loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Mën nañu wax lu ne nag, nit ki mën nga bañ a bokk ak moom position lu ne, mais li ko Yàlla may da nga ko koy nangul. Sonko, Yàllaa dogal mu bëgg Sénégal, bëgg Afrique te dëggu. Loolu la ko ñëpp xamal, moo tax fu mu dem dañu koy teeru. Waa Abu Dhabi gee xam nañ ni ki leen seet ci ndaanaan la, te ku xam boppam, ku bëgg fi mu jóge la. Loolu mooy dëgg.